Ñu namoon tali bi lool, chauffeur yi ci Bambey kontaan dooraat seen ab liggéey, waaye nag ñi ngi def seen kéemtulaay kattan ngir sàmmonte ak digle yi nga xamante ni ministre bi def jox na leen ko. Maguette Diagne chauffeuru car la.
Bala ñuy départ ci garage bi, ñun chauffeur bi dañuy jël sa numéro téléphone ak yu client yi. Léegi doo yàkkale Touba la ñuy boobu, ndax man Touba laay yeb. Su ma yebee Touba doo yàkkale benn client, dégg nga. Soo déparé fii ba bala ngay départ dañ naan la doo ëppal benn client, sa nombre ngay yeb.
Takk der itam ñoom ñi ngi def seen liggéey na mu were.
Boo ñëwee ci alkaati bi taxaw, da lay seere nga taxaw. Léegi boo taxawee mu ñëw dox ak tànkam, du laajagun benn pièce, day taxaw xool oto bi ndax ñëpp sol nañ masque. Suñ solee masque ba pare, léegi mu dàkku daal di ñëw ci man, daal di ne ma chauffeur, mu ne foo jóge? Ma ne man de Bambey laa yebee. Ñu ne ana sa këyit? Bi ma laajee këyit gi, ma yëkkati këyit gi wan ko, mu xool numéro téléphone yi ak turu client bi. Su paree daal di ma yëkkati delloo ma samay pièces.
Ñi nga xam ñooy client yi, ñoom leen metti mooy yàggaay bi nga xam nañ ko yàgg ci garage bi ngir nag car bi teew fees. El Hadj client la bu jëm Dakar.
Ah, en tout cas moom métti na ci ñun clients yi trop, wax dëgg fa Yàlla, parce que man depuis 9 heures ba léegi maa ngi fi. Gis nga ci oto bi mënul fees, ensuite mënoo lool, mënoo jël beneen oto. Li nga doon am bu njëkk sax oto ñooñu mun nga mën ci daw dugg, léegi amatoo ko. Fii ngay taxaw boole ci di nga joxe sa carte d'identité, ñu jël sa tur, sa numéro téléphone, loolu lépp dañ koy jël. Te boo xoolee tamit heure bi ñu fi def war a dem Dakar, xamoo looy nu yoon bi demee, te 23 heures lañ la may. Tamit war nañ ci xoolaat bu baax a baax quoi.
Chauffeur yi doora nañ seen liggéey, waaye li ci yéeme mooy yàkkale amatul, niki noonu duñ jël benn client ci yoon bi. Yokku ci nañ def seen kéemtulaay kàttan ngir nekk client yi sàmmonte ak cet gi, rawatina di takk seen masque.